Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi kute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës nag li aju ci wàllu grâce bi nga xam ne nag njiitu réew mi daal na koy xamle ne dinañu gracier lu war a toll ne sax 674 ci ñi caabi féete gannaaw ngir rek ñu mën a amal feetab tabaski bi ci seeni nag kër. Dinañu dikk itam ci ndaje bu mu amal tey ci les conseil des ministres yi. Bokk na ci ka mu digge woon daal na koy rek xaatim ci décret, te mooy maison de la presse ñu daal di koy duppee ki nga xam ne nag mooy Babacar Touré. Njiitu réew mi daal di nday ñaaxe itam li aju ci wàllu nag tabaski ji ñu daal di ci nag jël matuwaay yi, dinañ ci daal di nag jukki. Dinañu desandi ak syndicat technicien ak liggéeykat yu fare ca ministère agriculture, wàllu mbéy mi. Ñoom ñi daal di nag ajandi li nga xam ne mooy seeni grève, ndax fas yéene nañu amal ab ndaje gannaaw tabaski gi ak nag ministère ba nga xam ne moo leen daal di nag ëmb. Dinañ ci daal di teewlu seen secrétaire général ci biir xibaar yi lay doon. Xeex wàllu Covid 19 bi di feebaru mbas mi ak département assainissement bi daal di nag lëkkale ay nag matuwaayam bu ko defee daal di jàmmarloo ak feebar bi ci jamono tabaski bi nga xam ne nag daanaka dem beeg dikk bi dafay daal di nag fës, waaye rassemblement bi di dajaloo yi ci yenn ci ay barab yi ci mel ni ci marché yi ak gare routière yi dinañ ci daal di nag jukki. Dinañu desandi itam ci situation bi am ci wàllu nag marché bi, rawatina wàllu nag xar yi ca Louga. Ñu ngi daal di xamle ne wàllu rush moom amagul, nit ñu bari gisaguñu leen, ba tax nag ñu jàpp ne opération bi am na ay rëq-rëq yi ci daal di aju. Nañ ci jokkoo jeeg Lamine Gueye Saman toftal ci yeneen i xibaar. Ponk wax sa xalaat yi bokkoon na ci tabaski boobee ak wàllu marché yi, garage yi, insécurité bi, ba ci nag matuwaay yi ñu daal di nag jël, waaye itam li aju ci wàllu nag Covid 19 bi ak fa mu daal di tombeel ba ci tabaski bi dañ koy daal di nag amale ak xew-xew yi, matuwaay yañ ca war rek jël. Ci kanam tuuti ñu daal di ci ubbi antenne bi. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi dañ koy daal di nag doore ak li aju ci njiitu réew mi ak la mu jël ci dogal ngir rek daal di gracier lu war a toll ci 674 ci ñi caabi féete gannaaw ci waajtaayu feetu tabaski bi tey ji ci àjjuma ji, ëllëg ci àjjuma ji. Ëllëg kon dañu am dogal ngir daal di nag génn laata nag feetab tabaski bi. Tey jii nag ministère bi ñu dénk wàllu justice moo daal di fësal li nga xam ne nag mooy xibaar boobule. Jàpp nag dañ koy defee tabaski bu jot. Njiitu réew mi ci nag sañ-sañ bi ko nag yoon ma daal di nag may, sukkandiku nag ci constitution, daal di nay gracier kon 600 yooyu le ak 74 ci nit ñooñu le. Ñu jàpp nag may na leen li nga xam ne nag mooy sañ-sañ bu ko defee seen condamnation bañ leen tegoon mu nekk xeetu nag àtte bi, ñu daal di leen nag bàyyi ñu daal di dellu ca nga xam ne nag mooy seeni njaboot. Ci la ñuy tàbbi ba tey, desandi sax la ñuy wax njiitu réew mi dogal yi nga xam ne nag daal na koy rek jël te mu digge woon ko ci ne dina def ab décret maison de la presse bu nekk ci corniche ouest bi, mu daal di koy jox turu Babacar Touré. Li ni mel nag daal dina koy rek amal. Njiitu réew mi ci ndaje conseil des ministres ba mu amalee loolu itam daal dinay addu ci ñu daal di nag jël matuwaay yi, rawatina barab yi ci mel ni wala kuréel yi ci mel ni ARTP, bu ko defee ñu daal di bàyyi xel li nga aju nag ci askan wi ak seen nag consommation ci li nga xam ne nag mooy opérateur yi yore wàllu nag téléphonie yi ak yeneen di daal di nag amal. Njiitu réew mi itam ci décret ba tey, dogal yi ko yoon daal di nag may, jël na kii di nag Sakura Gueye, daal di koy tabb mu nekk njiital kuréel googu di INEFJA, ñi nga xam ne seen bët du gis te ñu fay jàngee foofu ci Thiès. Kon moom moo ko daal di nag jiite. Mu nekkoon dogal yi bàyyi ko ci conseil des ministres. Sud FM seen rajo, woy yéen ci xibaar yi, 9 waxtu tegal 5 simili.
Sud FM.
Syndicat bi ëmb liggéeykat yi aju ca ministère bi ñu dénk wàllu mbéy meek équipement rural, ñoom nee ñu dañuy dakkalandi seeni nag grève. La ko waral mooy ndaje bi ñu war rek amal. Responsable ñennet yu kuréel gi daa war daje ak nag ministère bi nga xam ne moom moo ñu dénk wàllu mbéy moomule. Gannaaw tabaski bi nag la ñuy daal di amal ndaje bi. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu syndicat bi di Samba Gaye, indi na ci ay leeral, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk
Ci ministère agriculture, ay techniciens, ay chauffeur, talaata 28 ci weeru juillet bi dañoo dajewoon ak suñ ministre bi pour ñu waxtaan ci liñ doon xam ne moo taxoon ñiy grève 3 semaines yi passé. Jàpp nañ ne ministère agriculture ministère la boo xam ne bii nii lépp loo xam ne indemnité agent bi liggéey ci fonction publique am na ko, kenn amu ko fa. Loolu luñ naqarlu woon la ak bâtiment yi nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee ak oto yi nga xam ne yi nii moom la ñu war a jëfandikoo ak moto yi, yooyu yëpp daanaka yu fa manqué la. Ñu naqarlu ko woon grève 3 semaines, ki nga xam ne mooy kilifa gi, ministre bi oo ñi wax na nañ toog waxtaan. Waxtaan nag ku la ko da ngay déglu di joxe sa xalaat, moom aussi mu wax leen liñ man. Incha Allah buñ tabaskee ba pare yaatal waxtaan bi. Nee na jot na ci ndigalu président de la république, mu wax ko ne ko yow ak ministère finance na ngeen toog ak liggéeykat yi ngeen waxtaan, ñu seet ñu saafara seen jafe-jafe. Yaakaar naa ne lu toll ni ministère agriculture nga xam ne 100 bu sénégalais boo jël 70 ba ci mbay la ñuy dund. Lu toll ni ministère agriculture, li nga xam ne mooy feebar bi ñuy Covid 19, ñu ne dañuy jënd li ñuy dundee bitim réew, loolu wóorul. Kon bu fekkee ne fex bëgg nañoo fexe mbay mi di dundal askan wi, ñu nekk ci souveraineté alimentaire, il faut que ñu waxtaan ak li nga xam ne ñii ñoom ñooy liggéey ci loolu. Loolu foofu la yaakaar bi tegu. Yaakaar bi nag aussi waxuñ ne dañuy banque suñu loxo rek toog di seetaan, dañuy toog waxtaan seet nu ñu juboo ci kàddu. Ñun grève defuñ ko pour indi ay xeex, mais dañ ko def parce que amatuñ benn pexe. Bu koy kilifa gi ootee ànd ceeg ñi nga xam ne ñi moom lay liggéeyat, wax ne président de la république moo ko jox ndigal, yaakaar nañ ne loolu lu ñu mën a nangu la. Fi mu toll nii grève bi aj nañ ko, ne danañ toog waxtaan, lu waxtaan wi jur rek bu ko defee ñi seetaan ndax dañuy continuer grève bi wala dañuy bàyyi nag jublu ci liggéey bi.
Ci la ñuy daal di nag tàbbi ak xeex bi ñuy xeex mbasu Covid 19 bi, yem ak jamono tabaski ak département bi yore wàllu assainissement, ñi daal di fexe nag liggéey ba mu cay def mu gën ko yokk ngir daal di dakkal law bi nga xam ne virus bi mu ngi koy daal di nag law. Ay agence am yëpp daal di nañuy dajaloo ci xeex boobu, lëkkaloo ci nag ak gox goxaat yi ñu fas yéene leen rek gunge. Bu ko defee ñu samp ay barab yi nga xam ne wàllu cet gi daf koy daal di nag taxawu, barab yi nga xamee ne itam ndaje yu mag dafay faral di am jamono tabaski yi, ci mel ni point de vente yeeg marché itam ñu daal di ci amal ab taxawaay. Bokk na ci setal canal yi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir Ndakaaru, ba ci sax yenn ci ay xeetu tilim ak salte yi ñuy faral di def ci environnement bi. Babacar Mbaye mooy directeur assainissement ca ministère bi ñu dénk wàll wi, ñu déglu ko ak Babacar Samb.
Su ñuy wax tabaski, fête bu ñu waajal la. Et soo xoolee am na yenn béréb yoo xam ni ci la ñuy dajale ko au moins voilà di jaay ay xar. Côté boobu je crois que am disposition sanitaire yoo xam ne war nañ ko jël, mooy toilettes yi ñu war a mettre en place su amee ci place yooyu. Mais su amul, collectivités territoriales yi, je crois que mën nañ mettre en place li ñuy wax les toilettes mobiles. Et là suñu chef de division régionale assainissement dañ cee war a jouer rôle de veille, d'alerte, pour que quand même ñu accompagner les collectivités territoriales pour que loolu ñu mën a nekk sur place. Parce que sinon question d'insalubrité bi mën na andi yeneen conséquences donc de maladie, waxuma sax Covid bi, mais yeneen conséquences sanitaires mën na. Li ñuy wax aussi canaux yi moom mooy canaux yi ubbeeku wala yi nga xam ne def fermé wu. Foofu aussi je crois que ONAS mu ngi def liggéey bu am solo avec ñi nga xam ni ses partenaires, les collectivités territoriales, ñoom aussi seen wàll ñu ngi ci def seen li ñu ci mën. Mais ñi nga xam ni aussi ñooy gérer déchets solides yi, mooy UCG par exemple, ñu ngi liggéey ak ONAS vraiment liggéey bu am solo boo xam ni dana tax que canaux yi ñu bañ a di déverser li nga xam ne mooy mbalit mi, li nga xam ni yeneen yoo xam ni waru fa nekk, ñu gérer ko ensemble pour que vraiment canaux yi mu mën a fonctionner ni mu waree. Loolu vraiment am na solo. Maintenant ñetteel fànn bi mooy li nga xam ne mooy comportement nit ñi. Foofu je crois qu'il faut que ñu gën a sensibiliser, et acteurs yi aussi ñu ngi ci sensibiliser les chefs de division régionale de l'assainissement, waa ONAS, pour que geste barrière aussi ñu bañ ko bàyyi gannaaw. Maintenant mën nañ wax peut-être ci mbirum milieu rural, liggéey bu am solo biñ ciy def ci wàll sensibilisation, parce que li ñuy wax jëfandikoo ci àll bi nekk na loo xam ni conséquences yu néfaste la yi ay feebar wala yu mel noonu. Moo tax direction bi ak chef division régionale yi ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo, sensibiliser nit ñi pour que ci kaw gi li nga wax moom li ñuy wax ay toilettes gànnuwaay yi ñu mën a exister ci kër yi. Loolu lépp day contribuer ci xeexu mbas bi, parce que yi may wax yépp mu ngi dugg ci lu ñuy wax approche communautaire.
Ñu Daal di desandi ak wàllu matuwaay yi ñu war rek jël ba tey ngir mucc ci mbasu Covid 19 bi, crise sanitaire boobu ñu gis ne nag ñu ci bari ci tabaski bi dañuy daal di nag dem seeni dëkk. Ñi nga xam ne nag ñooy woy tukki yi nekk ci garage foofu ca kër Serigne bi ca Colobane, nee ñu daal noppi nañu ngir sàmmonteeg matuwaay yi war ngir mucc ci feebar bi foofu ca garage Serigne bi. Ba tey responsable yi ñu ngay daal di nag ñaax voyageurs yi ngir rek ñu daal di fexe lépp lañ leen digal ñu daal di koy rek def. Ismaïla Marcel Coly.
Ginnaaw bi ay fan rek desee ngir tabaski bi, bëri na ay sénégalais yu dem ci région yi pour mun fa passer fête de tabaski bi le. Ginnaaw bi mbas bi lëmbe réew mi, ñu ëpp ci ñoom ñu fekk leen ci garage Kër Sëriñ bi bu Colobane, daañu wéyal respect geste barrières yi ci seen dëkkuwaay yi.
Waaw, moom la ñuy yóbbaale foofu parce que foofu sax mooy gën a neex a def gestes barrières yi, ndax foofu mu la nit ñi gën a néewee ci fii. Geste barrière yi foofu lañ koy gën a mën a respecté. Bu ñu demee suñu kër yi, foofu lañ koy gën a mën a respecté ndax foofu moo gën a yaatu ci ñun.
Man maa ngi jëm Touba. Sûr danañ ko yóbbaale Touba. Bu ñu demee danañ am geste barrière yi, danañ ko fonk, respecté ko, jàppale ci suñ parents yi aussi ñu respecté ko quoi. Da ngay bëgg sàmm sa bopp mais aussi sàmm sàmm ñi nga dëkkal, sàmm sàmm say mbokk quoi, loolu la.
Tey ginnaaw bi mbas mi amee doole ci mim réew, lu ñu mel nar na tax ba ñu gën a xar suñu tànku tubéy ci respecter geste barrières yi fépp ñu nekk ak ci bépp bërëb.
Geste barrière bi moom, foo mën a nekk dans le territoire national laa wax de, da nga ko war a def parce que du pour gouvernement bi, pour yow la, nga aar sa bopp, aar tes prochains.
Ndax feebar fépp la nekk ah, ndax tey ñun dañuy fekk suñuy yaay, fekk suñuy papa, fekk suñuy rakk, fekk suñuy nijaay, fekk suñuy maam. Ndax kon ni ñu ko respecté fii, noonu lañ ko war a respecté foofu. Ndax bu ñu fekkee fekk ñoom respecté ñu sax, ñoom dañu wax pour ñu respecté ko, ndax feebar bi amul mag, amul ndaw, amul sang, amul pauvre. Kon dañ ko war a respecté. Li nga xamante ne bii moom boo ko defee da ngay feebar moom, da nga ko war a respecté. Waaw, fépp foo nekk da nga ko respecté. Bawol ak fépp a ci yam, Bawol ak Dakar ak fépp a ci yam. Man maa ngi dem, mais man dama ñëw samay masque dugal sama biir saak. Su ma demee après damay jël masques yi jox ko sama waa kër, ñu protégé wu, ndax moom lañ ñu ministre bi wax, président wax ñu ko, bëgguñu loolu. Ñoom ñun la ñuy jàppale, ndax feebar bi tey kum jàppit yaay indi sa bopp problème rek, ndax bu ne la moytul lii daal, moytul lii.
Ci garage Kër Sëriñ bi nekk ci Colobane, kilifa yu nekk ci bili garage ñu ngi xar seen tànku tubéy di gën a ñaax askan wi tukki ci diwaan yu mel ni Kaolack ak Touba ci njëriñu geste barrière yi.
Ismaïla Marcel, ci la ñuy daal di nag tàbbi ba tey ci beneen bànqaas, mooy lu aju ci wàllu transfert d'argent yi, xaalis yu ñuy daal di nag yónnee. Gis ne foofu ca Louga daan na fa bari lool bi la yoon nag ñu gis ne daanaka ndànk-ndànk lañ koy daal di nag def buñ ko gam-gam leeg at yi ñu weesu. Jàpp nañu ne nag Covid 19 bi moo fa daal di jaar. Ñu dem Louga ak Lamine Gueye Saman.
Waxtu yu néew ñu war a feetal li nga xam mooy tabaski, waaye ñu nemeeku kat ni béréb yi nga xam ni moom la ñuy yónnee wala dafa jot xaalis xumbul ni mu daan xumbee. Kenn gisul ñu rang fa, kenn buuxante wu fa. Ñiy yónnee xaalis nekk lu néew, ñi koy jot itam naka noonu. Mu wuuteeg lool at yi nga xam ni moom la ñu weesu, nga xam ni heure yi daan nañu nemmeeku ni kër moodu moodu yi daan nañu bare lool si biir point de transfert yi ngir jot xaalis yi nga xam ni seen ay ñooñ yónnee na leen ko, ñoom ñooñ nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Amar Thiam, kenn si ñuy gérer point de transfert yi la.
Ci veillu tabaski, su fekkoon yaa ngi fi daan dikk jamono yi nga xam ni Covid amuloon fii, doo fi mën a dugg. Du ñu am sax jot di def interview ak yow parce que car dañuy déborder wu carrément. Tey nga dikk fekk presque ay client benn benn ñoom ñooy dikk. Mu fësal ni li nga xam ni moo doon jóge bitim réew di dugg si biir réew mi wàññiku na bu baax a baax a baax si jamono. Daanaka mën nañ ni loo doon def 100 %, tey jii on est à moins de 30 wala 20 %. Ñun en tout cas ñi gérer affaire transfert d'argent laal nañu bu baax, te gisuñu malheureusement benn yoon bu ñu xalaatee ni aussi ñun couche la mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci wàllu économie. Gisuñu benn yoon bu état à travers fonds force Covid 19 bu mu jàppale wala accompagner structure yi nga xam ni ñooy liggéey ci wàllu transfert d'argent.
Adam Ndiaye moom itam lu ni mel lay liggéey, nekk ci avenue de la Gare, waxul leneen lu ni mel.
Année bii moom wàññeeku na bu baax a baax par rapport ak yeneen année yi, parce que veille fête bi da nga daan gis transaction yi dafay bëri, mais instant bi moom wàññeeku na bu baax a baax a baax ba ñu yëg ko.
Maanaam envoyé beeg retrait bi.
Ñaar yëpp, corona bi fi ñëw moo tax Peut-être affaire yi xaw a wàññeeku, liggéey yi demeetul noonu, xaalis bi tamit ni mu daan ñëwee ñëwee.
Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye Saman. Ñu daal di ci desandi tabaski bi nga xam ne dafa nar a nag doy waar ci ñi nga xam ne ñooy immigré yi ba tey, ngeen jégal ma, ñoom ñi nga xam ne daanaka ñu ci bëri ñu ngi ci réew bitim réew bëgg a dellu si, mu daal leen rek te ñi nga xam ne nag ñooy seen soxna moodu moodu yooyu lay fii dafa daal di tar lool ci ñoom, ndax jotatuñu, mënatuñu daal fexe ba daal di matale li aju nag ci la leen daal di war ci xew-xew yooyu le. Rax ci dolli itam ak frontières yi nga xam ne ci wàllu l'Europe dañ koo tëj, gën a mettil yëf yi. Josette Kali, bu fekkee ne noppi nañu daal di ko ciy déglu, élément bi noppeegul. Ñu desandi ba tey waajtaay tabaski bi ak jaayum yi nga xam ne nag mooy paaka yi ak grille yi nga xam ne nag moom la ñuy daal di nag lakkee ci bés ba. Ñu gis ne nag ñu ngi koy jaay, waaye nag ndànk-ndànk ci wàllu nag marché bi ci waajtaayu tabaski bile. Mu nekk occasion nag ci jaaykat yi nga xam ne nag ñoo ci daal di nag yëngu ngir ñu daal di addu ci wàllu nag sécurité ba ca daal di nag aju, ndax xeetu nag ngànnaay la gi gis ne mbir moomu mën na rek indi yeneen yoo xam ne xëy na daf cay laxasu te ñoom sóoraale wuñu ko. Aji Fatou Bari.
Su dee ne am na loo xamte ne njaayam mi ngi dox bu baax a baax ci jamono ji ñuy waajal tabaski bi, paaka ci la bokk.
Ay paaka ci la ñuy yëngu, waaye sax at ba at la ci jaral.
Ay paaka yu mag, yu ndaw wala sax yu yamamaay ak nu ñu mënti bindoo, ñu daal di leen rangale ci ay planche yoo xamte ne carton lañ ko defee, ñu koy gis fépp ci mbedd mi. Yenn ci ay jaaykat daal di bokk seeni marchandise, ñeneen ñi ñoom dañoo daal di rek dem toog ci ay place yoo xamte ne seeni client dañ leen fay fekk. Bokk na ci jaaykat bi nga xamte ne ñu ngi ko fekk ca marché Tilène, moom nag ci taabalam paaka ak i jaas yi ñoom ñoo fi tegu. Waaye yile paaka teg ci loxo yombul dara, ndaxte moom mii di jaaykat bi dafay bàyyi xel bu baax a baax ñan ñooy laal ay njaayam.
Ngànnaay moom soo ko yoree arme arme la. Yow mi ko jaay, il faut yaay taxaw si wet di xool, ndax nit mën naa mer ñëw fëkk jël gaañ ci kenn, bu baax da ngay am problème. Moo tax Yàlla dogal na ba nun bu tee paaka yi duñ bougé.
Yeneen i moromam yi di jaay ay paaka ñoom itam mel ni ñoo bokk xalaat ñoom ñëpp.
Buñ ko lalee duñ ko sori, dañ ko lal ak jege ko. Boo jënd dañ lay may distance, bu fekkee jëndoo ñu bàyyi la nga dem, waaye boo jënd du la bàyyi nga génn ñëw ñuuxu ko, ndax wóor, ndax danger la.
Man paaka bi ma koy téye jox la nga làmb, mais du paaka bi du ma ko bàyyi. Te tamit et puis nit boo xoolee nii rek da ngay xam comportement ba xam ban sens nit.
Paaka bëri njëriñ moo waral ba sax ci marché bi bëri na fii te seen njëg itam daanaka cherul.
Am na jar 3000, am na jar 2500, paaka am na jar 2000, am na jar 1000 francs, am na jar 100.
Clients yi itam ñu ngi ñëw bu baax a baax ngir jënd si.
Maa ngi ko jëndee benn 1500. Instant ku jënd paaka moom boo ko waxul sax xam ne pour Tabaski état.
Leneen luñ fiy gis moo di li ñuy mën a woowee grille de barbecue, ñeneen ñi di ko woowee ay grillage. Loolu itam jëndkat yi tàmmu nañ ko ngir mën a lakk seen yàpp.
Grillage mi
Njaayum paaka, jaasi wala sax grillage ngir mën a lakk yàpp mu ngi jar bu baax a baax bu dee ne benn fan donga des ngir ñu dem ci tabaski bi. Jaaykat yi ñoom seen yaakaar rek moo di ne li ñu dese ci seen taabal yi dinañ ko mën a jeexal balaa bésu tabaski bi.
Jaajëfal ko bu baax ji Fatou Bari. Ñu daal di nag desandi ba tey ak wàllu tabaski bi, dem beeg dikki beeg transport bi nga xam ne yokkute daal nay am rek ci njëg li. Yooyu la ñu daal di def ci reportage foofa ca gare bu maraîcher ba nekk ca Pikine, Alaaji Moussa Thiam.
Mbooloo bu takku la ñu nemmeeku tey ci suba ci gare bu maraîcher ñuy waaji di tukki. Ñenn ñi sax ñoo ngi waaxu yori seeni bagage rek ngir am place bu mucc ayib ci bus yi nga xam ne daanaka jot nañu seeni kayitu manifester ngir mën a amal seen tukki ci biir région yi. Fii ci biir gare bi nag, pour nga egsi fi daanaka di nga jaar ci suuf benn tente. Foofee nag la ñuy amalee li nga xam ne mooy lu ñuy saytoo température yi. Fii nag daanaka daal duñu foowee lu jëm ci wàllu mesure barrière yi. Sëñ Abdou Khadre moomee nag la ñuy teg ci buntu wi muy saytu ni ci mel.
Dinañ la flashé boo pare ñu defal la gel nga raxas sa loxo soog a dugg.
Nii nii ñoo ngi sàll bi amu leen ci problème quoi.
Non, bon, de petit problème, mais bu ñuy wax ak ñoom, enfin comme ak ni fi jamono toll ak ni affaire yi demee, dinañ leen raisonner. En fin de compte dinañ comprendre, xam ne lii moom mbiru ñëpp la. Loolu nag ñu fagaru.
Ñenn ci ay voyageurs xam mbir mi fu mu toll ci wàllu jàngoro ji boo tax ni ñoomee daal jël nañu seen matukaay. Soxna si jëm nag ca Linguère bokk na ca.
Parce que bi ñuy dugg si ci garage bi, defal nañu thermoflash bi, defal nañu gel et tout. Maa ngi yegg sama gel ak sama masque et tout. Tamit nuyoo bi dinaa ko bàyyi, bien vrai que namm naa sama mbokk yi, mais dinaa bàyyi nuyoo bi et Tout bu ma demee tamit dinaa avant foofu, bu ma eggee ci jàmm ak salaam, dinañ respecter distance bi. Ñi ma fa fekk tamit, xaw ma nu may defee ak ñoom, mais dinaa moytu di utiliser gel et tout.
Ci biir gare boo maraîcher nag, daanaka transport bi daa yokk lool. Foofee sax daanaka yenn njëkk yi dañ koo doublé. Ñenn chauffeur yi sax di xamle ni daal ñoomee lu tax ñu amal ni ki mel, ndax bu ñuy ñibbisi du ñu yàpp kenn.
Xam nga gars yi mënul ñàkk yóbbu aller te retour da nga yoonu ñëw. Il faut ñu yëpp ci taqale ci, parce que fi mu ne nii oto Tamba ay jam yooyu.
Njëkk ba ñaata la woon?
6350.
Mais léegi?
Mais léegi nii ak 10 000 francs lañ ko def. Parce que oto fi mu ne nii ci lay sol gasoil aller, ci lay sol gasoil retour. Ci génne frais di ngay def yëpp daal.
Autorité sanitaire yi dañoo digle woon nag askan wi bañ a déplacé wu rek ngir amal seen tabaski ci biir région yi, ngir rek wàññi li nga xam ni moo di propagation virus bi. Waaye mel na ni loolee ñu bëri dañ ko fuyu, ndax nag mbooloo bu tàkk bu ñu nemmeeku foofee ci gare boo maraîcher bu Pikine. El Hadj Moussa Thiam lañ joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Kon fii la ñu waxtu wi daal di tënk, fii lañ koy daal di yemale kon ba yeneen i jotaay ci wàllu wax sa xalaat ci kàttanu suñu borom. Jaajëfal ñi woote, ñi nekkoon ci ligne bi, jéggalu, jóg leen daje yeneen jotaay 22h. Adja Xabsa Iliman Wane mooy ñëw ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Assane Thioune, jaajëfal ko bu baax, moom mi fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.